Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Voilà, ami internet Feeling Dakar, comme ni ngeen koy gisee ci image yi jamono ji nag. Ami fidèles internautes de Feeling Dakar, comme ni ngeen koy gisee jamono ji ci image yi nag, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy biir Géejawaay. Kii di El Hadji Malick Ndiogou Dieng nag, nekk maire bi nga xamante ne moom moo bëgg a wuutu kii di Alioune Sall fii ci maire de la ville de Guédiawaye. Donc nag jamono ji mu ngi amal nag caravane am nag bu mujj, waaye rek boo leen gisee oto yi nga xamante ne ñoom ñoo ko topp, macha Allah, ak mbooloo bu ko topp bari na loolu. Donc nag actuellement ñu ngi woyal ba tey li nga xamante ni mooy caravane bi, fas yéene def nag le tour de Guédiawaye, fas yéene saafonte ak ñoom rek, xool ana naka rek la ñuy jeexalee lii di caravane yi. Voilà, ba tey rek li nga xamante ne mooy caravane bi mu ngi continuer ba tey di woy. Gaa yaa ngi dem nag, boo leen gisee askan wi yëpp ñu ngi génn naan tout sauf Alioune Sall. Donc nag ba tey rek mu mel ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy xeex bari nañu loolu, waaye rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw El Hadji Malick Ndiogou Dieng, nga xamante ne moom mooy candidat bu mairie ville bu Guédiawaye. Donc ñoom nag, macha Allah, ñoom ñëpp dañoo taxaw tekk temb, fas yéene votel ki nga xamante ne mooy monsieur Dieng di Ndiogou Malick Dieng si li nga xamante ni moom mooy élection yi nga xamante ne moom la ñu war a am dimanche 2022, le 23 janvier. Donc nag gis ngeen ñu ngi woy ba tey di dem. Caravane yi bëri na nag, ndax tey la dernier jour dinañ mën a am. Maa ngi doon wax tantôt que caravane yi tey dañoo bari, parce que nag ñëpp tey ñooy def seen dernière caravane. Donc ñun dañuy jël rek circuit bi nga xamante ne nekkul ni ñeneen ñi foofu la ñuy jaar, balaa ñoo tasante ak ñoom ñuy am problème. Gis ngeen ko fële ci kanam, ni ngeen koy gisee ni ci côté rond point Dalal Jàmm bi am na beneen convoi bi nga xamante ne moom moo fa am. Donc nag macha Allah, dëkk bi dafa jeex jamono ji, ñëpp dañoo fas yéene ànd dem ak seen leader, bu ko defee rek ñu mën a wóyal élection yi comme nuñ ko bëggee. Donc nag El Hadji Malick Ndiogou Dieng mu ngi nii, démb gisoon ngeen ko ak Woré Sarr. Donc nag waa Gounass dalal ko, mu dalal xelam. Woré Sarr nag ci fàttali nekk nag député CEDEAO, waaye nag am ay ndombal tànk si li nga xamante ne mooy suñu réewum Sénégal. Donc nag kenn dootu ko présenté fii si même réew. Donc ba tey rek dañuy continuer suñu caravane comme ni ngeen ko gisee nii ba tey. El Hadji Ndiogou Malick Dieng def li nga xamante ni moom mooy mobilisation bu mucc ay, mobilisation boo xamante ne mën nañ na sax nekk na mobilisation bu bett ñu bëri, parce que ñu bëri yaakaaruñ ko woon. Donc nag El Hadji Malick Ndiogou Dieng moo nekk nii tey, nekk bëgg a nekk maire yi nga xamante ne mooy mairie ville bu Guédiawaye, bëgg a wuutu ki nga xamante ne mooy Alioune Sall si li nga xamante ne mooy maire bi. Donc nag dañuy continuer ba tey, caravane baa ngi dem, di ñaan Yàlla rek suñu borom, comme ñoom niñ ko defee avant ñoo départ rek, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm, parce que violence bi ñu nemmeeku si campagne yi bëri na loolu te jaru ko. Gis nañu Médina nu mu mel entre Cheikh Ba ak Bamba Fall, waaye rek gis ngeen fi ngeen xamante ni mooy Yëmbal, Amadou Hott, ñoom itam coow li bari woon na loolu foofu. Guédiawaye tamit waxi noppi. Donc daal nañ ñaan Yàlla rek ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm ak salaam.
Jariñ xeet bi te bañ a naxee, parce que mën na nekk, mën naa nekk, lu mën a nekk nañ ko def, mais vraiment def ci bopp bi ne da ngaa war a naxe rek baaxul. Réew mi oom na première koom-koom réew mooy nit ñu am xel, nit ñu maandu, nit ñu jub, ay nit yi diine. Loolu fa tabaarakallah li merloo askan wi yëpp nag mooy mbirum góor jigéen ñi. Bu soobee Yàlla dana feeñ ci wat Serigne Moustapha Dramé.
Jërëjëf.
Et celui qui va remplacer Aliou Sall, il s'appelle Ndiogou Malick Dieng. Ndiogou Malick Dieng mooy remplacer Aliou Sall. Monsieur.
Dama ne le 23 dañoo bëgg ville bi Ndiogou Malick Dieng jël ko, ànd ak la grande coalition, ànd ak la grande coalition, ànd ak ki nga xamante ne tey mooy président Abdoulaye Wade, ñëw gérer commune bi. Dama ne à 18 heures nañu dégg vive Ndiogou Malick Dieng. Dama ne à 18 heures dañoo bëgg a dégg vive Ndiogou Malick Dieng. Dama ne à 18 heures yàlla nañu dégg vive Ndiogou Malick Dieng. Dama ne à 18 heures, incha Allahu rabbi, dañoo bëgg la grande coalition gagné ak ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Ndiogou Malick Dieng. Dama ne la grande coalition est là, coalition mag baa ngi nii. Dama ne à 18 heures le 23, bu ko kenn jaawale, mooy mboq mi, mooy bulletin bu jaune bi am mboq mi. Te dama ne à 18 heures bas yàlla nañu dégg vive Ndiogou Malick Dieng, monsieur le maire. Dama ne sunu 400 000, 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 sunu 400 000. Dama ne vive la grande coalition, vive la grande coalition. Bas dama bëgg à 18 heures ñu votel la grande coalition. Dama ne nit ñi teel a jóg votel bi nga xamante ne bulletin bu jaune bi am mboq mi, bu ko kenn jaawale. À 18 heures ñu ne vive la grande coalition, vive la grande coalition, vive monsieur le maire Ndiogou Malick Dieng, maire de ville. Dama ne ak Ndiogou Malick tout est possible. Bas ak la grande coalition y aura un changement. Dama ne ñoo yaakaaru Njaareem, ñoo yaakaaru Waxinaan, ñoo yaakaaru Sam Notaire, ñoo yaakaaru Waxinaan. Defe naa ni tey la grande coalition est là pour mën a changer li nga xamante ni mooy xar-xaramu Géejawaay. Ñëpp xam nañu Géejawaay foo laal day metti ak régime bi fi nekk ak ki nga xamante ni mooy Aliou Pétrole. Dama ne il est temps que Ndiogou Malick mën a changer Géejawaay ak yéen. Ndiogou Malick ak yaakaaru Géejawaay la. Dama ne ak Ndiogou Malick Waxinaan dina changer.
Baba.
Waaw.
Dama bëgg jeunes yëpp ñëw ci ginnaaw Ndiogou Malick Dieng.
Na ñëpp ñëw ci ginnaaw, na ñëpp ñëw ci ginnaaw. Dama ne ñëpp ñëw ci ginnaaw, dama ne ñëpp ñëw ci ginnaaw. Affaire bi fii la. Dama ne affaire bi fii la. Dama ne Bas, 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 la jeunesse est là. Dama ne la jeunesse est là. Ñii kenn fay leen ay 2000 ak ay 5000. Dama ne la jeunesse est là, Bas. Jeunesse bu engagé, jeunesse bu bëgg Géejawaay, jeunesse bu Géejawaay, jeunesse bu Géejawaay, jeunesse bu Sénégal. Bas, ñoom ñoo fi nekk ànd ak ki nga xamante ni tey mooy monsieur le maire Ndiogou Malick Dieng. Kii tey moo mën a yaakaar, moom lañ yaakaar mën na changer Géejawaay. Kii lañ yaakaar ni tey buñ ko joxee maire bi à 18 heures, Géejawaay mën a changer. Dama ne kii tey moo mën a soppi Géejawaay, moo mën a soppi Njaareem, moo mën a soppi Waxinaan, moo mën a sotti tey Gunaas ak Ndiogou Malick ak la grande coalition. Bas, Bas.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, Permettez-moi de vous dire, nous sommes venus avec la grande coalition qui va être le maire de la ville de Guédiawaye.
Waaw, Bas. Waaw. La grande coalition est là. La grande coalition est là.
Ndiogou Malick Dieng.
Ànd ak ki nga xam ne président Wade.
Oui.
Dama ne Bas.
Oui.
Dama ne nañu xam ni ak Géejawaay, la grande coalition moo ko mën a changer.
Mais wax li Baba.
Waaw.
Ndiogou Malick Dieng mooy ki nga xam ne c'est l'un des plus grands entrepreneurs du Sénégal.
Waaw. Kenn du moom.
Ndiogou Malick Dieng a fini de faire du Sénégal.
Jërëjëf.
Foo gis Tata, xamal ni il fait partie des grandes personnes qui ont eu à transformer ce pays.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndiogou Malick Dieng ne fait pas partie du sàcc.
Xiiful.
Bokkul ci sàcc yi.
Dama ne xiiful.
Bokkul ci ñi sàcc.
Dama ne marul.
Xiiful.
Dama ne raflewul.
Ndiogou Malick raflewul.
Raflewul.
Ndiogou Malick.
Namul coco.
Namu ko, c'est le meilleur.
Namul dara.
Ndiogou.
Dama ne Jusqu'à la mort, Ndiogou avec.
Avec Ndiogou.
Ndiogou jusqu'à la mort, Ndiogou avec Ndiogou jusqu'à la mort. Bas, ma ne Bas, Bas, président Wade ko mu wóolu, président Wade ko mu wóolu. Dama ne Karim Wade ko mu wóolu, la grande coalition ko mu wóolu. Dama ne jeunesse bi ku ñu wóolu. Dama ne kon Ndiogou Malick mooy monsieur le maire. Dama ne le 23 à 18 heures nii la ñu àndee ba dugg biir maire de ville. Dama ne sunu 400 000 na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Waa Bas, waa Bas, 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 jeunesse bi ku ñu wóolu. Dama ne Ndiogou Malick lu mu fi liggéey?
Ndiogou Malick, c'est le plus grand entrepreneur du Sénégal. Ndiogou Malick, c'est le plus grand social.
Te ñëpp ko soxla.
Ndiogou Malick. Loo di wax.
Dama ne Bas. Dama ne Bas. Président Wade ku mu wóolu?
Ndiogou Malick.
Karim Wade ku mu wóolu?
Ndiogou Malick.
Dama ne Ndiogou Malick incha Allah day gagné le 23. Dama ne 2024 incha Allahu rabi sunu candidat ñëw ñu ànd moom si élection yi gagné 2024 ak ki nga xamante ni mooy président Karim Meïssa Wade.
Waa Sam Notaire, seen doom ñëw na.
Dama ne
Yéen Sam Notaire, seen doom ñëw na.
Dama ne ñii seen papa la, ñii seen sët la, ñii seen maam la. Ak Ndiogou Malick, tout est possible.
Absolument.
Dama ne Bas, na jeunesse bi yeewu, xam ni jeunesse bi kenn fayu leen. Dama ne du ñu ay jeunesse su 2000, du ñu ay jeunesse 5000. Xam nga lu ñu gëm mooy bëgg Géejawaay, bëgg Sénégal. Dama ne jeunesse bu seen a ngi nii. Dama ne ñii toxuñu, ñii mandiwuñu, sàccuñu, doroge wuñu. Ak la jeunesse de Ndiogou Malick, ils vont changer le Guédiawaye. Waaw.
Papa, le vieux Ndiogou Malick est l'un des plus grands sérieux.
Boo ko waxee dëgg la.
Sérieux dans sa façon de faire.
Dama ne waaw.
Sérieux dans sa façon de gérer.
Waaw.
Ndiogou Malick a créé beaucoup d'emplois en n'étant pas maire.
Non, wax ko mu gaare ko, mu gaare ko mu sedd guy, mu doon def ndox.
Mu gaare mu sedd guy.
Waaw, mais ñoom.
Owe owe.
Buur Yàlla, ñoo ngi lay ñaan.
Ñoo ngi lay ñaan. Jël ndam le, owe owe. Owe owe. Buur Yàlla, ñoo ngi lay ñaan. Ndiogou jël ndam le.
We owe.
Owe owe.
Owe owe.
Owe owe.
Buur Yàlla, ñoo ngi lay ñaan.
Ñoo ngi lay ñaan, docteur jël ndam le.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.